Jërë ngeen jëf. Milliards yu bari yi ñuy dugal ci wàllu wér-gu-yaram gi te terewul tey la secteur bi gën a wéradi, moo waral L'Observateur xëy di wër fan la xaalis ba dugg. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne at mu Yàlla sàkk, budget bi ñu jagleel santé ci réewum Sénégal dafay gën di yokk. 2020 mi ngi woon ci 191 milliards 714 millions, 2023 mu dem ba ci 272 milliards 474 millions. Dégg nañu waa ministère des Finances ñu ne politique d'investissement public bi état bi def tax na ba suñum réew di Sénégal tabax yeneen juróom-ñeenti l'hôpital yu yees. Am nañu 18 centres de santé, 300 postes de santé ak 20 centre de dialyse ak benn. Waaye loolee lépp terewul réew mi ku fi feebar ñàkk pexe lay tax a dem l'hôpital, ndax boo woppee ba dem l'hôpital naan yaa ngay faju, la nga fay dund doo ko niti li kenn. Cheikh Seck mi jiite Syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social ni ci L'Observateur li waral jafe-jafe yi ci santé bi mooy xaalis bu bari bañ ci investir dañu ko dugalul ci farata. Firnde li Cheikh Seck ne mooy ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff bi may liggéey, malade bu ci war a dem traumatologie mën ngaa xaar lu mat 20 fan laata ñu lay opérer, ndax ñàkk ay équipement ak matériel yu doy. Baatu place amul, Cheikh Seck nee nañu booy na noppi ñu bari. Ñeneen ñu joxe seen xalaat ci L'Observateur ci wéradi gi wér-gi-yaramu réew mi wéradi ñooy colonel Babacar Ngom, di spécialiste ci wàllu santé publique, ak docteur Mamadou Demba Ndour. Li ñu gis mooy xaalis bu bari bi ñuy investir ci santé bi demul fa mu war a dem. Ñu dem ca Saloum seeti président de la République Macky Sall ma dem ca Kaolack. Sud Quotidien nañu teewee na fa démb ab conseil présidentiel bu ñu doon waxtaanee développement bu Kaolack. Tënkee nañu fa ab programme multisectoriel bu ñu war a sukkandiku ngir suqali dëkk ba, ba njiit réew mi diggee fa 1000 milliards. Soleil national nañu 1000 milliards la ñu nattal Kaolack ngir programme d'investissement prioritaire ci diggante 2024 ak 2026. Wàllu tali yeeg wàllu énergie, yéenekaay bi ne nañu bokk na ci ñuy gën a bàyyi xel ci programme bi. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi li mu bëgg mooy fexe ba Kaolack am taxawaay bu am solo ci koom-koomu Sénégal. Moo waral bu weesoo 232 milliards ak yu teg yi ñu dugal ci dëkk ba ci diggante 2014 ak 2016, président de la République diggée na fa démb yeneen 1000 milliards diggante 2024 ak 2026. Le Quotidien mi bind ne milliards yaa ngay taw ca Kaolack. Dellu si na ak ñun ci Maison de la jeunesse et de la citoyenneté ga fa président Macky Sall doon inauguré démb. Journal L'Info jàppe ko ab bisu bu ñu tëgg ba mu jekk jagleel ko ndawi réew mi. Maison de la jeunesse yi ci réew mi, L'Observateur li mu ci gis mooy vision ba ca président Macky Sall amoon ba tax mu tegoon projet bi, ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour jëmmal na ko. Moom ci jëmi boppam di Pape Malick Ndour, L'Observateur ne nañu wax na démb ne laata at mi di jeex danañu jébbal président Macky Sall 20 maison de la jeunesse ak juróom-benn yi ñuy tabax ci réew mi. Mu di lool, L'Observateur ne nañu bi ko président gisee xolam dafa sedd ba mu bravoure ko. Ñi nga xam ne dañoo amoon suuf ca Kaolack, suuf su tolloon ci 300 hectares, ñu yëkkate leen fa tabax fa université bu Sine Saloum, ñu doon wër fu nekk doon ko fa joytu. Ministre de la jeunesse bi yeggee na doléance yi président Macky Sall ba président ne dinañ leen jox 150 hectares, li des ñu seet ni ñu ko lijjante. 600 hectares yi ñu war a tabax aéroport bu Kaolack bi, ña ko moom, njiitu réew mi nee na ñoo ñett danañu seet ni ñu saafara seeni tawet. Bu weesoo yemu fa daloog yemu fa diggee, L'Observateur ñëwaat na ak ñun ci teeru bu rëy bi ñu ko teeru ca Kaolack moom président Macky Sall. Moom ak gouvernement am, L'Observateur ne nañu Saalum teeru na leen ni ñu teeru buur, ne ba mu wàccee ci aérodrome ba fële ndiiraan ma tàmbale, mbooloo ma dagg dar ko. Ñi waral mobilisation bu rëy bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne président conseil départemental bu Nioro di honorable député Ali Mané feeñ na ci bu baax. Xibaar bu neex ci Ousmane Sonko ak waa këram ci Source A. Moom Sonko mi tëdd feebar bu yàgg ba léegi, journal bi ne nañu ma ngay amuk tan. Gis nañu ko ca la l'hôpital muy liir ak di bind ak di waxtaan ak ki ñoñam. Moo ki ñoñam, journal Tribune mi ngi ñuy wax ne bésub suba bi di àjjuma 17 ci weeru novembre bés la bu am solo ci ñoom, ndax ci la cour de justice bu CEDEAO war a joxe weddikam ci li fa avocat mi demoon kalaame ji. Àjjumay suba jiit, Walf Quotidien nee nañu du yomb ci Macky Sall, pression bu rëy lay doon ci moom, ndax ñoo nga cay déglu dogalub cour de justice bu CEDEAO bi. Boole ceekit am na ñu nësër ay manifester ci dëkk bi. Ci jamono jooju, Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne am na lu toll ci 80 personnalité ak ñeent yu def ab document ba signé ko. Liñ ci jublu mooy xeex ba ñu gën a respecté état de droit ci réew mi. Vox Populi di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk Libération, ay xibaar yu ñeel kii di Oustaz Omar Sall mi ñu war a defeere tey ji. Journal bi nañu collectif international gi ëmb ay taalibe Cheikh ñoo ko porté plainte, di ko toppee ay saaga ak i sos, ndax nee nañu dafa wax wax ju rafetul jëmee ko ci tarixa Tijaan. Ba muy wax ak enquêteurs yi nag, moom Oustaz Omar Sall nee na ba muy wax Tijaan yi taxu ko woon di wax. L'Observateur nañu yemu ca, nee na it ay waxam dañu ko yóbbu fu mu yeggul.
Écoute sur RFM.
Xalaas ci rajo Futurs Médias, 9h34 ci RFM. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, delloo amaat mbégte ngir ànd ak yéen ci suñu journal fait divers di xalaas fii ci RFM, di ci ànd ak Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa ngi la delloo fay bu baax, Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay comme ni nga ko waxee ci lamb ji. Di ziar waa Sénégal, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar Ablaye Ji di Diop ak Maysa Mbaye, Maysa Mbaye, Maysa Ngoone Ndiaye Mbaye kàlla, ziar waa Sénégal.
Ñu xaarandi Aba woo na ma sànq, nee na ma: "Ndiaye, bul toog sama place, yow doxalal say partenaire rek, may ma ma ñëw."
Dañu war a def ku tàdd nu alamaan la.
Kon Diagne, keesu alamaan gi dina bëri de.
Yow de doon alamaan.
Waaw, man moom.
Waaye Abba moom.
Xam nga dongab daara moom daa ñëwee yeewu fajar.
Wallaay wallaay.
Loolu la. Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, doore ak gamme capillaire bi di Canva Plus. Canva Plus nga xam ne United Cosmétique di yëngu ci import export produits cosmétiques made in USA, États-Unis.
Canva.
Moo ko waa Canva Plus gamme capillaire la boo xam ne Jaañ, boo bëggee sa karaw di sëq, bu fekkee da ngaa leel nga bëgg sa karaw di dund, da ngay utiliser gamme bi nga xam ne mooy Canva Plus. Li tax ma ne gamme la mooy Canva Plus am na shampoing, am na huile, am na crème. Boo bëggee karaw moo ci gaaw. Bu fekkee da ngaa leel bëgg a tàggoo ak moom, Canva Plus moo ci.
Soo amul karaw tam moo si gaaw. Fii sponsor neex na ma.
Ah.
Nga xam ne di jaay sa jaay ba ma yegg si nga bëgg orienté jaay bi ci man.
Déet, Canva Plus moom.
Daa baax ci leel.
Ah.
Daa baax ci leel.
Baax na ci leel. Bu fekkente ne da nga bëgg karaw, utiliser ko. Gamme la bu complète.
War nañu koy yóbbu Pikine.
Ah.
Pikine de war na fa jar fan yi.
Ah, en tout cas.
Pikine.
Waaw.
Ah, ñoom bi Ama Baldé bëri dañoo watu neel. Topp Ama.
Waaw, da ngaa bëgg ñu kiyaat ko.
Dañuy def traitement moom.
Jaañ, génnal ci mbëri.
Ah, mag ñoom ñoo bokk ASC.
Gesul sa ginnaaw boo koy jëfandikoo.
Waaw.
Nii la sa karaw di mel.
Ah ba dégg nga.
Lii Canva Plus a koy def.
Ok.
Am na shampoing, am na huile, am na crème. Ñi ko fi indi di xam le ne kon livraison partout à Dakar. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci gamme capillaire Canva Plus bi United Cosmétique indi, mën ngaa woote ci 77 671 20 40. Bu fekkente ne da ngeen a nekk Amérique wala ngeen nekk feneen ci àdduna bi, wala sax ngeen bëgg a jokkoo ak ñoom ñu koy jëlee Amérique di ko indi fii, woo leen ci +1 34 74 19 47 45. Ba ci WhatsApp bi sax mën ngeen ci jokkoo ak ñoom. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom Canva Plus. Ñu waxtaanee ñeneen mu di waa Africa Fly Tour. Dafa am nag lu bees loo xam ne Jaañ dañu ko indi. Africa Fly Tour xam nañu ko ci assistance visa, waaye nee nañu Coupe d'Afrique bi ñu jëm ca Côte d'Ivoire dañu cee taxaw pour gunge gaynde yi ak campagne boo xam ne 2G la tudd. Muy campagne gunge gaynde yi. Fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi, moo xam ci Sénégal, ci Afrique wala ci diaspora bi, bëgg a dem Côte d'Ivoire seetaani Coupe d'Afrique bi, jokkool ak waa Africa Fly Tour. Indi nañu ay xéewal yoo xamante ne ji dañ lay jëli, ñoo lay yóbbu indi la billet d'avion aller retour. Boo demee ca biir réew ma, sa transport ñoo la ko yoreel. Booy dem stade ñoo lay yóbbu, ba pare ñoo lay jox billet bi ngay duggee stade pour seetaan match Sénégal. Am na pack silver, am na pack diamond, am na pack gold. Bu la neexee, bu fekkee 10 jours nga fa bëgg a def, am na pack pour yow. 20 jours, am na pack pour yow. Bu dee 30 jours muy durée Coupe d'Afrique bi, am na pack pour yow. Képp koo xam ne bëgg nga ci, da ngay seeti waa Africa Fly Tour ci avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, en face école Manguier 2, wala nga woo leen ci 78 652 51 51, 77 027 22 22, wala ci 33 858 77 52. Savon créole di saabu boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi ndax ni mu mel, melokaanam bu mucc ayib. Savon créole am ci carotte, am ci miel, am ci citron. C'est un savon gommant unisexe également. Boo ko jëndee, góor ak jigéen ku ne mën na ko utiliser, mu baax lool nag ci yaramu doomu aadama. Impureté bu mu fekk sa yaram da koy dindi. Ku ci bëgg wooteel ci 33 822 99 17, 77 516 93 49, wala nga dem ci ñi nga xamante ne ji ñooy jaay ay produits cosmétiques. Ñu waxtaanee Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di wax gaañi ne képp ko soxlaate ay lunettes yu baax ci réew mi, lunettes yu garanti ci réew mi, bul jaaxle. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci sawet di la jaay lunettes yu baax te garanti ci njëggu yomb. Foo dem ci réew mi nag am nañu fa boutique, muy Saint-Louis, muy Louga, muy Thiès, Touba, Mbour, ba fi nga xam ne mooy Dakar, showroom bi nekkoon ci VDN bi dend ak hypermarché exclusive. Numéro téléphone bi di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu waxtaane établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Fu ñu ko tuddee xel dem ci gamme bu am solo bi nga xam ne mooy gamme vite fait. Ñu ñëw ci jamonoy sedd nag, ma leen di conseiller crème mais wala crème pied wala lait de corps vite fait bi nga xamante ne ji établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi na ko. Am na ñu it loolu ñuy diw ci tuñ nga xamante ne ji lipolèvre la, bari ci formule yu mu am. Am na fraise, am na coco, am na menthe. Jamonoy sedd day baax ngay ngànnaayoo loolu.
Solo.
Yeneen yi woon ci gamme bi mi ngi ci ba léegi, muy frotté bi, muy cuuraay bi dàq ay yo, muy mouchoir de table. 77 555 11 11, 77 806 15 19 ngeen mën a jokkoo ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ba léegi ñu des ci partenaires yi. Xam nga démb xalaas amul. Moo tax tey dañuy waxtaane la ñu waroon wax démb ci partenaire yi ñu war a wax tey.
Démb lu ñu waxtaane ci xalaas bi.
Ah.
Dañuy dabu.
Waaw.
Damay jeexale ak batterie automobile Sisa.
C'est ça.
Voilà, Sisa, c'est ça, mi ngi noonu, mooy batterie bu baax bi.
ça, c'est ça.
Ci oto am na batterie bu ndaw, am batterie bu mag, ñu naan ko batterie haute wala batterie basse. 50 milliampère heure la tàmbale ba ci 220 milliampère heure. Batterie bu dëgër, bëri courant, mën a yàgg, teg ci original, garantie, qualité supérieure la. Ñi ngi si Cap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Bu ngeen bëggee ay information la ngeen bëgg a def seen ay commande, da ngeen di woote ci 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala ci 78 222 71 71. Di jaajëfal partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Te xanaa gars yi duñu wax dara ndax ñoo commencé.
Déedéet. Déedéet, tey heure bi baax na de.
Ah, mi ngi noonu.
Heure bi baax na de.
Mi ngi noonu.
Maa ngi leen di kontaane bu baax nag, Ndiaye ak Diagne, maa ngi bég ci yéen bu baax.
Ziar bu wér a
Ablaye Diop ak ñoom sëñ booy bi sant Mbaye ak yéen ñëpp rek, internet yeeg auditeurs yi, di bég ci yéen. Ndiaye, kii dañ ko doon violé, viol ba raté.
Waaw kay, mais bala ñuy sori, dama dégg keroog ñu tuddee la doom.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Abaa ki def loolu def na lu Waaw, parce que ne woon nga yow amoo profil ñu lay tuddee doom.
Maa juum ci sama profil bi. Am naa ko. Am naa ko.
Tubarkal.
Nit ñi ñoo ko dul seetlu rek, mais am naa ko. Ki ko seetlu moom tuddee na ma doom.
Tubarkal, ndokkale ndokkale ko.
Waaw, kooku moom dañ koy sant gërëm ko.
Jërëjëf. Waaw.
C'est une première de.
Après waaw, maa ngi soog am turandoo.
Gëw ma ne dama ko ci fekkaat nag.
Ah Ndiaye, bàyyi intention nit ñi nga yàq. Di ko ëlbati, di ko dévier.
Kon foo ñu Foo ñu defar valise fu mu toll nii.
Waaw.
Foo ñu mbaxal defar valise.
Loolu nag moom mën xam naa ni moom loolu moom incha Allah moom faaw mu am moom. Faaw ku ne def sa participation. Bu dara xewul moom damay laaj ñu seen participation, waxuma la bu dara xewee.
Def valise.
Commencé commencé.
Waaw.
Li tax ñu tuddee ko viol raté.
Waaw.
Yaa ngi fàttali ko alxamis bële passé, indi woon nañ fi benn femme boo xam ne nee na dafa dem Petersen di jënd ay dàll.
Ñu kidnappé ko.
Moom dañ koo nax.
Waaw.
Hypnotiser ko.
Waaw.
Am fu ñu ko dugal, ki ko dugal présenté wu ne police la.
Waaw.
Nangu ay bagages am di ko palper ba bëggoon a yegg ci kaw, fekk femme bi dafa nekk en période rouge comme ni ñu koy waxee. Nee na loolu moo ko muccal. Bi waa ji demee la xelam dellu si, mu soog a xam ne def na gaaf. Kii di waaje waxit sëram loolu lañ ko def. Moom fa mu ko doon defee dafa am ay caméra de surveillance. Ñu filmer ko, mu yónnee ñu photo yi di sàkku ñu siiwal ko.
Ay.
La ilaha illa.
Ndax kooku moom jàpp nañ ko.
Fi mu ne nañu waaj.
Moom koy image yaa ngi nii.
Laa xawla wala.
Image yaa ngi nii, mais déglul femme bi en attendant.
Bi ma leen envoyé nii pour confirmer li xale bu jigéen bi waxoon keroog jeudi, xale bu jigéen bi ñu naxoon ba doon ko bëgg a violer, c'est le même cas te sama petite sœur waa ji nii moo ko def. Heureusement nag immeuble bi mu ko defoon dafa am caméra de surveillance, donc loolu moo tax ñu am image am bi nii. Bu ngeen ko mënee dugal ci seen plateforme bi itam pour sensibiliser ñeneen ñi. Mais moom aussi dafa jàngi ba wàcc di ñëw, waa ji interpellé ko, gëmloo ko ni ci la police, daal di koy ni na ko topp, mu yóbbu ko ci benn bâtiment boo xamante ni kenn nekku fa. Léegi nag bi ñu demee foofu, mu ne daf koy entendre, napp ko, jël bijou, posé ko ay questions. Après mu jël bijou yi mu yoroon nag, portable am ak xaalisam. Léegi nag ni ko moom elle sera déférée, ni ko na toog xaar auto police baa ngi ñëw. Léegi fi xale bu jigéen bi toog, moom mi ngi toog ci foofu di xaar, fekk moom mu daal di dem yoonam. Bi mu toogee nag ba mu yàgg la xale bi xel mi dellu si nag, mu doog a rendre compte ni que nekkul ci poste de police.
Man lu ma jaaxal mooy gars yi dañuy def ay ñaawteef yoo xam ne par saison lañ koy def laa foog. Xam nga amoon na ay jamono yële kii lañ doon jël Orange Money yi ak Wave yi di si dóor nit ñi. Bu ñu tàmbalee di wax di wax di wax, loolu xaw na wàññeeku léegi. Léegi lii ma gis mu nekk tendance mooy tentative de viol yi dafa commencé waat di bëri si dëkk bi. Keroog waxtaan nañ kenn ku ñu hypnotisé, kii itam gis nga iri nañ ko dugal ko ci bërëb naan ko police la di ko waaj a sàkk, moom itam mu rëcc.
Mu rëcc moom tamit.
Waaw.
Man Ndiaye fekk naa ku viol, viol gu am ay témoins.
Léegi non, loolu du viol, loolu complicité la. Viol bu am ay témoin.
Ñu fekke ko.
Naka la viol amee témoin?
Témoins yi dañoo noppi woon ñoom pour dem témoin ji tribunal.
Waaw.
Paa bi moom xam ne dañ koy tëj. Mu jël moitié xaalisam teg, ñu ne ko paa bii di mën a ñaan, kii paa bi dafa mën a ñaan, maanaam bu la ñaanalee, boo demee kenn du la tëj. Paa bi ne ko nag lii kenn mënu cee ñaan parce que ay témoins ñoom ñoo fekkee. Mais damay def loo xam ni boo demee maanaam kenn du la mën a tëj. Mu ne ko loolu mënul nekk, mu ne ko bu amee ma jox la sama xaaju xaalis. Paa bi ne ko lii nga yor nii ñu naan moom ngay violé yooyu, moom laa lay téel fii, maam boo demee bu ñu la waxee yaa violé, sumil sa tubéy, bu ñu gisee ni amoo dara, après dinañ la wax nan mu Dénk ko paa bi.
Laa xawla wala xawta illa billah.
Jël ko jox ko paa bi. Paa bi téel ko ko.
Awra ba.
Jox ko paa bi, paa bi téel ko, mu dem tribunal, ñu ne ko yaa àtte dañ yaa kii de violé dañ lay tëj 10 at.
Ay aba. Ay aba.
Dóor affaire bi, mu summi tubéyam ne kii man ni ma mel nii kan laa mën a violé.
Ay aba.
Ñu acquitté ko, ne ko yow defoo dara, demal nga ñibbi. Bi mu ñëwee ba ci yoon bi la woo paa bi, di téléphone bi di sonné di sonné.
Ay Ababacar.
Doom paa bi wuyu ne ko.
Paa bi
Inna lillahi wa Mu naan ko Mu naan ko kan la ma boole.
Subhanallah. Abba, seetal Yàlla ci li ngay wax.
Naan ko sa papa kan la ma boole.
Abba, seetal Yàlla ci li ngay wax.
Moo tax viol yi dafa xew. Il faut ñëpp def très attention.
Ay Ababacar.
Njaay, li kan moo ci topp?
Ah déet, fi ne kay yaa ci topp.
Yow. Nan de.
Muy woote naan ku ma boole.
Kan la ma paa bi boole? Paa bi dem na.
Yàgg na.
Kan la ma boole? Ma ne ko yow nga demoon ñu tëj la, nga génnaat yor sa yëf. Ak paa bi jël ko nii yóbbu ko, yow nga libre.
Nga libre.
Yow la moo la gën a.
Yow kay nga sànku libre, da nga sànku.
Ñi jaañ, yow bu doon yow da ngay dem ñu tëj la wala yow da ngay.
Man kay du ma ko dénkaay, du ma ko abale, du ma ko tayal. Son pied, mon pied.
Yow ku la laaj nga tontu.
Voilà loolu.
Njaay, bu doon yow nag.
Non, dama ci dul yegg. Dama ci dul yegg bay am nan
Kay dama ko dénkaane ma.
Kii nag Aba. Moom ndeysaan, xaw ma day waslu àq, xaw ma day informé, mais dafa am lu doy waar lu ko arrivé. Dafa am benn waay bu mu fi xamanteel, nekk xaritam, ñu séq jàmm. Daanaka sax nee na moo ko yar parce que mag la. Mu xëy xëy faatu.
Ey.
Xamul benn mbokkam. Am na nag këyit bu mu ko bàyyeel bi muy faatu. Am na information yu nekk ca papier ba. Moom la waa ji wër di, moom la waa ji yor di defi communiqué. Mbokki paa bi faatu daal la bëgg a xam. Ñu baal ma nag parce que xam naa ne mbokk yi tey buñ ko déggee seen bëccëg, seen journée dana doy waar. Waaye nag munta ñàkk. Ndax boo amee mbokk muy mag génn àdduna, ñu ko doon taxaw xamuñu fan la féete, xamuñu fuy mbokkam féete. Lu mu metti metti metti, ñu xam ne kat seen mbokk mii Yàlla def na ci li gën. Ñu baal ma, xam naa ne du ñàkk ñu yàq seen journée. Waaye nag noonu la mën a demee. Ñu déglu ko.
Waaw, man daal ba may nekk xale, am ay 20 et quelques années, laa xamante woon ak fii benn paa bu naan Seen, Amadou Ali Seen, muy sama mag di sama xarit. Man nag yàgg naa ko topp ba sonn, temps bi muy am doole. Waaw, ma ne ko woon ma say mbokk. Waaw, parce que tamit ñaari xarit di nga mag ma may sa rakk tamit war nga maa woon say mbokk. Mu yóbbu ma Caaro yi. Waaw, en 86 la ma yóbbu Caaro yi. Mais Caaro yi boobu moom temps yooyu melul nii, mu nga dëkk Sam-Sam en face ak camp bi. Waaw, man daal waroon na ma daal, demoon na ma ba foofu, mu war ma kër maamam, présenté ma doomam bu jigéen. Waaw, après daal ñu kon ne noonu ba mu nekk Fass di ma fréquenté, man tamit ma def ko comme mag, ñu jàppante maag moom nekk daal ba mu mag. Man léegi man maa ngi sama 67 ans, moom ay atam manqué doo xam nii avant muy wàcc liggéey nii mu ngi am 73 ans. Waaw, tudd Amadou Ali Sène, mu ngi dëkk Léona, Kaolack. Doomu Lamine Sène ak Aminata Ndiaye, mais am na benn doom tamit bu tudd Ahmed Sène. Yaayu Ahmed Sène mu ngi tudd Alimata Ndiaye. Parce que man kii avant mi génn àdduna laa ko wax, toog ak moom wax ko ne ko grand, jox ma seen numéro kii mu, mais moom mënuma wax dara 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 dara. Bi ma sonné nag laa ko wax ak moom nag, mu jox ma lii ne ma mu ngi dëkk Kaolack. Léegi nag moom gëj na fa torop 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 torop, wax dëgg Yàlla, ba Yàlla def mu xaw a sonn fii, Yàlla jël ko depuis démb si guddi. Sama benn xarit moo ko yóbbu Fann. Man ay 4 heures du matin la lañ ma woo, fekk sapeur ñëw jël si ko, ñu yóbbu ko Fann. Man nag xaw ma benn mbokkam nag, wax dëgg Yàlla, xaw ma benn mbokkam. Wër nañu ba sonn, xaw ma benn mbokkam.
Waa ju baax a doon wax noonu.
Waaw, li mu def baax na.
Sonn ci lool nag. Sonn ci, fay na ci communiqué, wër na ci, waaye loolu la ko mën a defal ginnaawam nag. Loolu la ko mën a defal, di wax ne képp koo xam ne am nga ci information, wooteel ci 77 150 17 17 wala nga woo ñi ci 76 177 17. Képp koo am ay xalaas yoo bëgg a waxtaane ak ñu nit, mën nga koo jaar foofu.
Néew ba dencaguñ ko.
Neew na dañ ko doon yóbbu hôpital altine pour def ci autopsie.
Autopsie, waaw.
Boo xamuñu nag après lan moo ci topp. Sûrement dinañ déggante ak moom.
Baax na, incha Allah.
Loolu la ñu mujjee wax.
Jërëjëf.
Kii moom dafa am lu ko metti loo xam ne benn Gambien ko def.
Ay waay.
Gambien bi nag, bi ma ko woowee, li ma wax mooy loolu amul lu ma cay wax.
Ci lan?
Liñ koy tuumal.
Ay.
Waa ji Ablaye Cissé la tudd.
Kii tuumalaate.
Kiñ tuumal.
Ki ñu tuumaal.
Escroc bi.
Escroc bi.
Waaw.
Grand, baal ma de.
Ablaye Cissé de, Ablaye Cissé man.
Moom lay xalaat nii kay.
Non, du moom de.
Da ko dee.
Déedéet, du moom de. Moo dégg ma ne moo tax ma ne ko grand, baal ma de.
Noo def moom plateau, moom day def, moom day am plateau léegi spécial leeral lan loola dal, day wut plateau spécial léegi.
Aba kii li ko waa ji def. La ilaha illallah. Déglu.
Dafa am ko may danu jaare, mu ngi tudd Ablaye Cissé, mu ngi dëkk Gàmbi, benn dëkk bu ñu naan Njaw ci ginnaaw Gàmbi. Man ak moom dañoo nekkoon Gàmbi di liggéey, yàgg fa di liggéey lool, sekk teraanga, sekk lépp. Ñu jógee fa, man ma jógee fa ñëw Italie, moom mu dem Afrique du Sud, nekk fa ay yées ñi déggante téléphone. Ba benn jour ma toog, mu ne ma mu ngi Europe, mu ñëw Europe, yàlla autorise gars yi delloo si ko Italie. Mu nekk, ma nekk Italie di liggéey di liggéey, mu di ma woo di ma wax moom day dugal affaire oto. Ma ne ko man soxlawuma oto, bugguma oto, am na li ma tal, am na li ma tal. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ñi xuloo si loolu noonu ba mu ne yow bëggoo dara, ma ne ko baax na. Yàlla mi def mu ñëw suma kër Italie nekk si man. Dafa am visa bu ñu dugal pour autorise, pour mu am benn jigéen mu takkoon autorise. Ñoom ñaar sëy bi Italie lañ ko defee woon. Mu defee Italie, léegi mu war a ñëw ambassade autorise bu nekk Milan, mu xooma ne ma booy, maa ngi Italie, maa ngi Milan, est-ce que doo mën a jël si ma fanaan foofu? Ma ne ko loolu de amul benn problème. Si laa dagg suma liggéey dem jëli ko, mu ñëw nekk suma kër, def fi semaine yàlla, semaine yàlla, may wàcc suma lal di ko jox ak Europe nu mettee, ndax maa ngi doon séntu suma diggante moom affaire gaayen. Daawaati jéeg mu envoyé ma ay oto, benn Golf ak benn oto boo xam ne pour affaire oto mburu la. Ma oo sama benn xarit envoyé ko suma waaye, mu ne ma oto yi de baax na Sénégal. Ma ne ko ah, mu ne waa. Man ak moom ñuy waxtaan waxtaan ba benn bi 950 000, beneen bi 1000 euros. Soo ko xoolee muy 2500 euros. Ma yëkkati xaalis si jox ko. Depuis daawati jéeg ba tey sa waay oto yi ñëw ba Sénégal, góor si jël oto yi yóbbu ko Gàmbi, jaay oto yi. Man xawma si, yëguma ci. Soo déggee lu tax ma leen koy jàllale xalaas, dama bëgg ngeen jàllale ko xalaas, ndax man chaque jour damay déglu xalaas, heure bu ma mun a wàcc damay déglu xalaas, ndax dégg naa am koy continuer di ko def ay nit. Moom noonu lay liggéeyee, sul bukki suli bukki lay liggéey. Dala koy def, su jotee sa xaalis bolege numéro am, bolege sa numéro. Su bolegee sa numéro, doo toog, soo ko wooyee du la jël. Léegi nag bu ma ñëwee, man ak moom ñu dem police Gambie, mais bu ñu demee police Gambie, kenn ku la nekk Gambie xam na ko. Ok, ñi jàpp jabaram indi ko, jabaram mu ne dana moo ko garanti chaque weer dana fay 300 euros. Bu ma jógee Sénégal ba léegi 3 weer la tolloo. Barki démb mu dugal 300 euros, nangu maa fay suma xaalis. Man nag soo gisee lu tax may dugal di koy jàllale xalaas, nekkul pour man, man def na ma ko, dama koy bàyyi ak yàlla. Mais ñeneen la koy continuer di ko def. Mu ngi koy def waa Mbuur, dégg naa am na ñu ko def Mbuur, am na ñu ko def Gàmbi, am na ñu koy def di koy def di leen koy def di leen koy def. Moom ak jabaram ñooy ànd ci dil bi. Lu muy def yëpp mook jabaram ñoo siy ànd. Mi ngi dëkk Gàmbi nag, mi ngi dëkk Kóotu. Moom mi ngi tudd Ablaye Cissé, mi ngi dëkk Njaw.
Gis nga kooku moom loolu la dal. Ma wax ko ne ko kim ñu boole ki ko def lii. Bi ñu defee suñuy kii ba jokkoo ak ñoom, li ñu wax mooy amul lu mu ciy wax.
Tontoo ci dara.
Déedéet.
Ba tey baax na.
Donc mi ngi noonu.
Kon yëf yi mat na.
Xaar nit ñi ci 150 17 17 wala 76 177 17 ngir ñu waxtaane xew-xewi jamono yi xew ci réew mi ak ci bitim réew.
Tubarkalla.
Di leen jaajëfal bu baax, Jaay.
Ngeen xaar émission bu mag bi nga xam ni mooy am à partir de 10 heures.
Nu mu tudd?
Dëggantaan du ay caaxaan.
Ku koy animé?
L'animateur leader. La rajo leader, l'émission meilleure.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, United Cosmétique di yëngu ci import export produits cosmétiques made in USA, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour mën ci assistance visa andil ñu 2G gunge gaynde yi ci Coupe d'Afrique ba ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM RFM.